Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo nee na bëgg lu baax ak bëgg sa bopp duñu benn. Bëgg lu baax, maanaam bëgg lu baax dëgg-dëgg, nee na ku ko def fu lu baax mën a amee rek dana ko neex. Bëgg sa bopp nag boo ko defee di nga bëgg lu baax, waaye sa bopp rek nga ko yéene. Kon jaam bi wala murit bi liy tekkale na bëgg na lu baax mooy mbokkum jullitam mu def lu baax da ciy bég mu neex ko. Kon day mel ne ki bëgg lu baax foo ko fekk set na ci ayibi iñaan. Ki bëgg boppam nag day mel ne setagul ci ayib yi, waaye nag daa mel ne ci bëgg sa bopp la ñuy tàmbalee. Loolu nag li ko waral mooy doyadi doomu aadama, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaalahu nee na lu baax foo ko fekk day seexlu lu bon, lu bon nag foo ko fekk day ragal lu baax. Loolu mooy duñu ànd ndax ay safaan lañu. Su ko defee nag boole gi leen di jaam bi di bëgg a boole te mënuñoo ànd mooy sonal ñu bari. Boo déggee ñuy wax bàyyi tere moo gën jëfe ndigal yi, mooy saa soo bàyyee tere yi jëf ndigal yi wuteeg li nga xamee ne mooy safaan bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo wala soxna Fatija radiallahu taala anha nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo nee na ko bi ma nekkee ci tukki bi ba war a ñibbisi, dama xëy julli fajar ba noppi, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ma liggéey bi mat na. Nee na ba bët setee ma génn lu mbooleem gaal yi ca néeg ba, daa di buub lu néeg ba, taal fa cuuraay, def fa laj kolañ. Booba ki nga xamee ne moo jiite soldaar yi te nekk foofa ma nga may gis di ree ree ju métte mét ngir li ma nuru kuy toxu te gisagul benn màndarga bu may war a mën a toxal. Nee na nes tuuti rek ndaw fekk ko foofi aku xel di daw daw yu metti, jox ko aw këyit ne ko nee na ngeen puus mbaam mbuus gi, maanaam xëy na defukaay la woon buñ daan yóbbe ay bagaas. Mu ne ko na ngeen ko puus te yóbbu yére sëriñ bi ca gaar ba. Bu fekkee nag saxaar gi jiitu na fa sëriñ bi, fekkee saxaar gi jiitu na fa sëriñ bi nag, ku ci amoon genn ndomb ak tànk wala benn garaat des na ko tekki. Nee na lii la leen njiit la yónnee ab leetar wax leen. Nee na mu daal di waaru lool, daal di daw, daal di jëli loolu nga xam ne mooy puus ga ñu teg ci yére yi, ma jàpp foofu yi. Nee na ba ñu àggee ca gaar ba nag ma julli ñaari rakkan door a dugg. Lu mel nii xëy na du ñàkk soxna si moo ko doon laaj Sëriñ Tuuba xaadalahu laxmatalahu wala daa jékki-jékki di ko nettali. Waaye ci biir nettali bi danañu gën a xam li suñu borom subhanahu wa taala di wax ne lépp dama ko wutal ab àpp, inna kullu shay'in xalaqnaahu bi xadarin. Su ko defee nag bu àpp boobu ñëwee faaw loolu am. Suñu borom nag li muy sottal ci mbindeef yi la koy sottale, ndax moo leen moom, wa ma tasaa'uuna illa an yasa Allah. Loolu sëriñ bi def nag ci néeg bi dañuy jàngal worma ak ki teggiin, ndax wóor na ko ne foofii de ñi fiy nekk du ñuy ay jullit, waaye liggéey yi mu doon def nga xam ne foofu la ko doon defee te ñuy liggéey yu mag a mag, moom lay wormaal ba tax muy def loolu muy def. Soxna si radiallahu taala anha nee na bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu matalahu ñëwee Daaru Salaam, woo na ma bis ginnaaw gee. Nee na bi ma nuyoo ak moom ba noppi mu ne ma tukki bi de li ma ci indaale mooy xéewali suñu borom yépp subhaanahu wa taala. Kon yéen ñi wax ne man ngeen àndal, xéewal gu ci ab jullit war a am danaa leen ko jox, lu ngeen làmb daju leen ko, maa dox seen digganteeg moom. Adduna nag daa gàtt ba xéewal yi fi xaj, ba xéewal yi yépp xajuñu fi, waaye lu fi ab jullit war a am rek danaa leen ko jox. Lu ngeen làmb mu dër wàcc leen ko te xam ne ab jullit da ko wërta am, lu ci jullit waruta am maay dox seen digganteeg moom. Ndax waxtaan wi soxna si képp lay waxal wala murit yépp? Sëriñ bi daa wax ne yéen ñi wax ne man ngeen àndal, kon murit yépp ñoo ko tax di wax. Sëriñ bi nag xaadalahu laahu mataloo daa bëggul murit yépp, maanaam daa bëggal murit yépp saadatu daare ni, moo tax lépp lu leen koy xañ du leen ko jox. Ba tey sëriñ bi leeral nañu ci biir waxtaan wi ni ñuy xamee ak ni ñuy ak ni ñuy xamee ak akuk tànnam. Loolu moo di li ñuy wut bu jàppandee lool te amul benn nëx-nëx, ñu xam ne lii mooy lam ñu tànnal ci ñun. Bu fekkee jàppandiwul nag ñu xam ne nekkul la mu tàmm ci ñun.
Wala waxtu wa daa agseegul. Waxtar liyal axsana fi kulli layaat waj alxayaatiya bihi xayra ayaat waktub liyal yawma xalaawatan taduum fi kulli maa lii axtarta yaa baaxil xadiim. Murid yi nag dañoo wuute lool, ku ci nekk ak la gën ci moom. Li tax jàng xasida lu bari am solo ci am murid, da koy xamal ak tànn, di ko neexal ci moom. Wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ca njaareem mas naa yónnee laj ko lañ ku ñuy wax farbuut, yónni ko njëgoog ñaari biteel la ko joxoon. Ba mu yàggee naar ba juum jox ko ñetti biteel. Mu ñëw fekk sëriñ bi di waare, mu raam jox ko benn biteel, fekk téereb alxuraan ma nga ca wetam. Mu génnee téere ba teg fii, fob sajaada ga ko ëmboon, ubbi benn biteel ba sotti ca jaafir ja. Jaafir mooy li ëmb kaamil bi, li ëmb téere bi. Mu sotti ca la ca des, daa di sànni biteel ba ca naaj wax. Farbuut daa di raam jox ko beneen biteel ba ca des. Sëñ Tuubaa xaada la xulamataloo jël beneen kaamil bu nekk ci jaafar, dindi ko teg nii sajaada ga gi nga xamee ne moo ko ëmboon, mu sotti ca laj kolañ ba mu xaaj moom biteel bi, mu sànni ca naaj wa moom sajaada ga, daa di jël jaafar ja ka ëmboon sotti ca la ca des, sànni ca naaj wa, daa di sànni biteel ba. Far bu daa di raamaat jox ko beneen biteel. Sëriñ bi ne ko xër, te mooy sànni bu am doole, ne ko: Farbuut, boo faree lu baax bootal, boo faree lu ban wëccal. Dama laa bëgg a dénk loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul bàyyi fa. Xam nga loolu lu moo? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko bismillah, baax ak barkeek barile. Sëriñ bi mel na ne laj koloñ daawu ko sotti ci biir kayit gi. Gis nga noonu mu ko sottee ci jaafar ji nga xamee ne moo koy ëmb, ndax loolu mooy waral kayit gi du gaaw a yàqu. Te it sëriñ bi mbind yim daan yor yépp daa daan nekk mbindi loxo lay doon, nga xam ne boo ko sottee ci kayit gi mu daal di far. Ba tey maanuk sëriñ bi xaadala ramataloo ak sàmmonteeg moom feeñ na lool ci wax jëfin wi ak xam gi mu xam yu nëbb yi. Su ko defee nag li mu ñu mujj a wax nag ne ko xam nga loolu lu moo xëy na da ko bëgg a wax, xam nga boo defee loolu lu muy jural? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko baax mooy ni mu ko tënkee, ndax kuy def loolu day mu wax faaw mu baax, barkeel, bari la insha allahu taala. Mën naa amit ki doon nettali moom moo am lu mu waxaalewul ci biir wax ji, wallahu ahlam. Soxna Fatija radiallahu taala anha nee na juróom benn nit la Sëriñ Tuuba xaadala lamataloo njëkk a wax ndigalal jumaay Tuuba ca Daaru Salaam, la ko wax ak ñoom ci benn néeg, muy Maam Cernu, Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Mbàkke Busa, Sëriñ Mahamadul Moustapha, Sëriñ Balla Coro, Sëriñ Masamba radiallahu taala anhum, door a dem Gànnaar. Nga xam ne sëriñ bi wax na ko door a dem Gànnaar. Loolu liñ ciy déggee moo di liggéey bi ñor na Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo, ndax ñooñu mu woo ñëpp kenn ku ci nekk doy na ak kilifa. Te it gis nga ndigal li ni mu soreek tàmbali gi, te moo ko bëggee woon noonu, nga xam ne moo njëkk ndigalul jumaay Njaaréem. Ba tey loolu sëriñ bi def danañ ci jàngale mbirum diisoo ak am gu mu am solo. Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo bi muy nekk Gabon, am na tubaab bu mës a ñëw ci moom ànd ak ko xaj, nga xam ne xaj bi da doon fóon kayiti sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko bu ëllëgee boo fi ñëwati bul ànd ak moom. Waaye mel na ne déggul li ko sëriñ bi wax. Ca suba mu bi sëriñ bi jullee ba nopp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko laayaw qul maa ya'bu bikum rabbi law laa du'aakum, def ci ak xasida, xëy na mooy xalabtu kulli li karibin wa baqaa tawbiqa ikramin wa qultu bax baxaa. Ba mu ca nekkee moom sëriñ bi, kooki daal di ñëwaat ànd ak xaj yu bëree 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 bëri, waaye bu ci wut si Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mu wiccax ko xalima mu tàkk ba yépp jeex. Loolu mooy gàttal gi. Nettali bii nag mel na ne Sëriñ Muhammadul Amin radiallahu taala anhu mu Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo nettali na ko ci ab téere, waaye dañ koy yëragul. Bëri na lool nag ay waxiin, waaye loolu dañuy xamal sax gi ak am gi rek. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo du lor kenn. Boo gisee li mu def lépp itam, li muy tegtale mooy yërmandeem, ndax nee na ko bu ëllëgee boo fi ñëw bul ànd ak xaaj bi, mu dëgër bopp def ko. Ba tey gis nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digal lii mu door koo def.
Ndax inna minal mujrimina muntaqimuna wallahu ahlam. Kon sëriñ bi moom lépp lu mu def wala lépp lu mu wax rek, ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay doon, moo koy digal mu def, waaye moo koy wax loo itam mu wax. Kon yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te fayal ñu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ñi ngi delloo siyaar ñëpp ak ndokkeel ñëpp nag ci bis bi nga xamee ne moo nekkoon bisub Cheikh Mahmadul Fadal, tombee Kazu Rajab, di 27 ci Rajab, tombe itam fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam defe woon al isra wal mi'raj, indil ñu julli juróom ak la ca aju yëpp, di bisub Cheikh Mahmadul Fadal. Ñi ngi ñaan ci barkeb bés bi ak borom bés bi, ci barkeb Cheikh Mahmadul Fadal, ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, barkeb képp ku baax, ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom saafaraal ñu, yërëm ñu, jéggal ñu, saafaraal ñu jàngoro ji nga xamee ne moo jaaxal àdduna bépp te nekk ci àdduna bi bépp. Naka Sëñ Tuubaa waxe woon rek: wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li doxfin yasaru qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka min una ila xada lakinnama talassasul jawaarihi afdaahum li axbahi alqabaihi. Loolu mooy li nga xamee ne moo dal mboolem jaami Yàlla yépp. Suñ Tuubaa kon ñaanal nañ suñu borom subhanahu wa taala mu yërëm ñu, jéggal ñu, ngir ay balaamkat xajut ci suñu yaram yi nga xamee ne dafa woyof, te loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp tiit nañ, ñëpp jaax nañ, ñëpp jaaxle nañ ngir balaa yi nga xam ne suñu borom mi ngi koy wàccee, te dara warul ko lu dul tooñ Yàlla gu ëpp, mooy Yàlla gu ëpp, def lu bon li nga xamee ne dafa fés, nga xam ne daanaka ñu bëri maase nañ ci. Kon nañu tuubaat, delloowaat lépp suñu borom subhanahu wa taala, pale nag fagaru bu baax a baax, daal di jaar ci li nga xam ne mooy sabab yi, te mooy li nga xam ne moom la docteur yi wax ñu di ko def, tey moytu, tey ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñaan. Jërë ngeen jëf, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba suba ak jàmm incha Allah.